Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Waaw, di ko sàkku ci yéen baax nag. Suñ xaali suñ Saaliwu mi moom it ñu ngi yeesu yaat ci moom bu baax a baax. Suñ kóllëre rek moom ci sëñ Xalil, ndax sëñ Xalil dañoo seqoon ay kóllëre ak ñoom bam diggoon na fi ngan goo xam ne si ndeysaan suñ borom dogalu ko ci sama kër, moom mi moo ma ko mottalil. Bi ma nekkee Touba la ma woone ma daal ngan nga xam ne saa baay fasonte na ko kóllëre ak yow, maay dem Daaru Njaay mottali ko. Keroog bi ma wooyee sama xol sedd na lool. Waaw, moo tax it ma daal di ñëw ci màggal gi. Bi ma ñëwee daal ma ne du ma jàppoon daa koy bàyyi ñëw ci moom siyaare ko. Sama xol sedd na lool ci moom it nag. Waaw, di sàkku yaat nag ñaan bu baax a baax ci moom. Waaw, asalaam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Aw auzu bika min hamazaati sayaatiin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Di wax asalaamualeykum wa rahmatullah, di tuub di jégglu nag kàddu yi ni yëkkati ci kanami suñu kilifa, ndax kii sama mag la, kii sama sëriñ la. Waaw, di sant Sëriñ Tuubaa rek, ndax ndigal moom jëfe dañ ne bu ëppee du ubbi te bu yéesee du ubbi, te comme kilifa gi nee na ma waxal fa ma dinaa ci sànni kàddu. Waaw, di indi ay témoignages rek tuuti ci sëñ Xalil, ndax am na daayira bu ñu sosoon doon ko indi sëñ am sax. Keroog bi ma ko sosee man mi maa ko jiite woon ak sama rakk ji ak ñeneen ñun ko àndaloon. Keroog bi ñu yóbbul daayira bi sëñ am sax fii leen jaar ci moom, siyaar ko, mu jàjjiwaat nu, xamal nu ne diggante taalibe ko sëriñ moom nii la. Booy dem di nemmeeku sëñ bi di yóbbu addiyee, yaa ngay dox. Boo demee ba yóbbuuto addiyee taxaw nga, boo wëlbati ko laaj sëñ bi nag moom da ngaa wuññeeku. Ay sibillah, yal nañu sa borom yàlla musal ci wuññeeku. Waaw, mu doonoon nit ku baax, doonoon nit koo xam ne si foo ko mës a fekk da lay digal jaamu yàlla ak jàng alxuraan ak jàng xasida. Wax dëgg yàlla, te it loolu lañ xam ci moom. Waaw, di ko ñaanal yàlla na sa borom yàlla yokk leeram, dëkkale ko àjjana yi firdaws ci barke yonent yàlla Muhammad sang sang yi ak sëriñ Amsatu Mbàkke way juróom ba ak képp ku ñu fekk ak ku leen fa fekk. Jërëjëf.
Sëñ, asalaamaaleykum. Sëñ bi nee na moo ngi nuyu ñëpp. Nee na muy mag di ndaw, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, mooy nuyu ñëpp di siyaare ñëpp, bàyyiwul kenn, xarit ak am di jàmm.
Ñëpp teew nañ fi.
Nee ndax ñëpp teew nañ fi.
Ngir jëmmi waajur, sama waajur bu baax muy sëñ Xalil Mbàkke.
Ngir jëmmi waajuram bu baax ba muy Sëriñ Xalil Mbàkke, ñu ñaan yàlla yërëm ko, xar ak àjjana gën a kaw si barke Sëriñ Tuubaa.
Maa ngi sant tamit taalibe yi nga xamante ne.
Nee na mu ngi sant taalibe yi nga xamante ne.
Dañ ñoo téye ñun.
Nee na dañ leen téye ñoom.
Ngir jëmmi sëriñ bi.
Ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa.
Yàlla rek tax.
Te yàlla lekk tax.
Maa ngi leen di sant.
Te nee na mu ngi leen sant bu baax.
Di leen gërëm.
Te di leen gërëm.
Tey lii ñu ñuy defal nii.
Te nee na lii ngeen ko defal nii.
Lii ñu ñuy defal.
Nee na lii ñu ñuy defal ñoom ñëpp.
Bu déwénee.
Bu déwénee.
Lii ñëw.
Lii ñëw.
Yàlla nañ mën lu ko raw.
Yàlla nan man lu ko raw si barke Sëriñ Tuubaa.
Barke Seexul Xadiim.
Ci barke Seexul Xadiim, si barke Sëriñ Saliou Mbàkke.
Tey ñu ngi sant tamit suñu jëwriñ yi nga xamante ne
Nee na mu ngi sant suñu jëwriñ yi nga xamante ne Ñoo fi teew.
ñoo fi teew. Rawatina sëñ Basiru Loum.
Mais rawatina Sëriñ Basiru Lum.
Ak sëñ Maam Góor Jaw.
Ak sëñ Maam Góor Jaw.
Ak ñi nga xamante ne ñoo jógee fële Daaru Njaay.
Ak ñi nga xam si ñoo dugg Daaru Njaay.
Ñëw fii ngir sama jëmm.
Ngir ñëw fii ngir jëmmam ji toog.
Maa ngi leen di nuyuwaat bu baax.
Nee na mu ngi leen di nuyuwaat bu baax.
Di leen delloo njukkal.
Te di leen delloo njukkal.
Di leen ñaanal.
Te di leen ñaanal.
Sëñ Tuubaa.
Sëriñ Tuubaa.
Mi nga xam ne.
Mi nga xam ni.
Mooy joxe.
Mooy joxe.
Mu jox leen li gën.
Mu jox leen li gën ci barke Sëriñ Tuubaa.
Te bu mu leen ko séddale kenn.
Bu leen ko séddale kenn.
Li ngeen bëgg.
Te li ngeen bëgg.
Yoon la.
Yoon la.
Woo xam ne.
Woo xam ni.
Kenn mënu leen faa tere jaar.
Te kenn mënu leen faa tere jaar ci barke Seexul Xadim.
Jaar nag.
Te ngeen fa jaar bu soobee yàlla, incha allah.
Sëñ Tuubaa mi nga xam ne.
Sëriñ Tuubaa mi nga xam si ni.
Mooy def.
Mooy def.
Defal na leen ba noppi.
Defal na leen ba noppi.
Baax rek di wax de.
Nee na ñoo baax di wax rek.
Mais Sëñ Tuubaa.
Mooy Sëriñ Tuubaa.
Fàggul nañu lépp.
Fàggu nañu lépp barke alxuraan.
Te ñun lim ñu fàggul ñun.
Te ñu leen fàggul ñoom.
Bokk nañ ko taalibe yi.
Bokk na ko taalibe yi.
Kon nag taalibe yi.
Kon nag taalibe yi.
Nan dalal suñu xel.
Nan dalal suñu xel.
Te xam ne.
Te xam ni.
Sëñ Tuubaa.
Sëriñ Tuubaa.
Mooy lépp.
Mooy lépp.
Te am nañ ko ba noppi.
Te am nañ ko ba noppi.
Kon soxlaatuñ dara.
Kon soxlaatuñ dara. Jërë ngeen jëf.
Kon nag ñu tëj ko foofu.
Nee nañ tëj ko foofu.
Di ñaanal taalibe yëpp.
Ñaan taalibe yëpp.
Seen man-man gën a yokk.
Seen man-man gën a yokku. Wallahi. Ko jërëjëf sëñ bi tàlla ñaan, sëñ bi ñaan. Fu waay nekk na wax amin. Amin barke Sëriñ Tuubaa. Amin Mbàkke. Amin barke Sëriñ Tuubaa.